Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa asxaabihi dawi ridwaan tamkin. Mbokk yi ñuy teewlu ci rajo Sunu Kër FM, ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu te di leen ndokkeel ci fan yu mag yi ñu nekk. Ñu fas yéene àndaat ak yéen kon dañ ko defee woon ñaari jotaay ak yéen ci ginnaaw, wéyal suñu waxtaan wi ñu tàmbale woon jëmoon ci dunduk sëriñ bi, ñu tolloon ci état bu tukkib géej gi. Leeraloon nañu tam sabab yi nga xam ne moo lal tukki bi, yi feeñ ak yi nëbbu. Kon ginnaaw bi nga xamee ne rambaaj yi def nañu seeni pexe ba convaincre autorité coloniale bi ci ne sëriñ bi day waaj ngir jihaar ak ñoom, ba tubaab bi woolu ko, mujj insisté ci mu ñëw. Ci la sëriñ bi bàyyi ko tombeek nag mu amoon ndigal, mu jot ndigal ci boromam ci jóg wuy ji. Ginnaaw loolu ci la bàyyi ko Mbàkke Baari gi nga xam ne fa la ne woon ba mu jógee Tuuba, jaar Jeewal. Ba mu fa jaaree fanaan fa bët set. Loolu mi ngi tombé Mbàkke Baari googu ba mu fa waxtu mu fi jóge mooy tolloo nag 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak di ci màggal, 18 fan ci weeru safar ci atum 1313, tombé woon ak le 10 août 1895. Ba mu jógee Mbàkke Bari kon jaar na Jeewal. Jeewal googu itam ba mu fa agsee fa la fanaan ci gaaw boobu, bët set di dibeer mu xëye fa muy 19 fan ci safar dem Kokki. Ba mu àggee Kokki fa la yendu, jot fa saafante tam ak waa kër suñu maam Cheikh Muxtaar Ndumbe, nga xam ne ñaa yàggoon am ay relation lañ ak askanu Mbàkke. Foofee ca Kokki fa la tàmbalee tam way asmaa ahli badr, xasida googi di asmaa ahli badr. Diir ba mu fay nekk itam mbooloo mu bare bare fekk nañ ko fi ci ay kilifay diine, ñëpp itam fekk nañ ko fa ak wan ko ne ko ñi ngi ànd ak yow, te loo bëgg itam ci loo laaj itam ci ndimbal ak solidarité njëkk nañ ngir def ko ak yow. Kokki googu kon fa la yendu ba julli gee, ñu jullee gee ba noppi la fa bàyyi ko dem Louga. Louga maa ngi fa àgg laata ñuy julli suba. Ba mu fa àggee ci gaar bi la wàcc rek, yendu fa ba takkusaan. Ba mu jullee takkusaan ba noppi nag la war saxaar jawali Ndar. Léegi nag yoon wi nag diggante fi mu bàyyi ko Mbàkke Bari ba ni mu agsee Louga gi, loolu lépp mi ngi àndoon ak ñenn ci taalibe yi ñu yoraloon ko bagage yi, te ñu toll rek daanaka ci fukk ak lu teg tuuti. Léegi nag ba mu agsee Louga googu nag ba jël saxaar nag, ba mu jël saxaar moom foofu ànd ak kenn ci taalibe yi, moom rek la ñuy wax ne mooy dugg moo ki bagaasam. Nga defee mu jullee, bi ñu jullee takkusaan ba noppi ci la dugg saxaar dem Ndar. Tombe woon nag bisu ba altine 20 fan ci weeru safar. Moom it Ma nga àgg Ndar ci 2 fan yi, ci même bis bi rek ci la àgg Ndar, 2 fan yooyu ci weeru safar. Ndar googu nag fa la yàgg moom, fa la def diir bu yàgg. Boo xam ne ñu bari ci ay kilifa yuy diine yi Sénégal, ci Sénégal fekk nañ ko fa siyaar ko, ba ñu bari ci taalibe yi itam, taalibe murid itam mujj nañ ko fekk siyaar si ko. Ba loolu sax moo mujjoon tax tubaab bi mujjoon ko ber fi beneen barab boo xam ne dañ ne woon moom léegi ku koy bëgg a siyaar si fokk moom day aajo da ngay ñaan permission ba noppi door mën a àgg, waaye duna ko jóg léegi àgg ci moom. Nga xam ne fex nañ ba dox diggam ak nit ñi, may duñ ko sax mu génn, te ba muy door a àgg booba daan nañ ko may léeg-léeg mu génn doxantu feexlu ci biti mbedd yeeg yooyu, waaye yëpp mujj nañ ko tere ko. Waaw, Ndar googu moom diir ba mu fay nekk moom lu metti lu ne teg nañ ko moom, daanaka fa la tartar yaak natt ya tàmbalee ci niñ ko mënees naa wax lool. Moo tax sax sëriñ bi wax ne diir ba may nekk Ndar googu day daj naa fa loo xam ne du ma ko wax mukk ngir tegginu ànd ak sama borom. Waaw, mooy dañ na fay nattoo kii yoo xam ne moom day suturaal rek bàyyi noonu mu jàll, ndax lépp day dafa jàpp ne rek ci boromam la bàyyi ko woon rek, daa jaar ci loxoy tubaab bi waaye ci boromam la bàyyi ko. Ndegam jëfi boromam nag jàpp na ne moom du lu ñu war a jàmbat. Foofee ca Ndar nag moom am nay xew-xew yu bari yu am solo yu fa xew. Xanaa bokk na ci rek mooy décision génne gi Sénégal, foofu lañ ko jëlee ci Ndar. Waaw, décision génne gi Sénégal. Léegi nag boo seetloo moom am na fa 2 weer daanaka, ndax 2 fan ci safar la fa àgg, fa la nekk weeru li des ci weeru safar fa la ko def ak weeru gàmmu yi ba 2 fan daanaka, 2 fan maanaam ba weeru xëyee, weeru gàmmu xëyee dafay door a jógee. Léegi nag diir bu yàgg boobu mu fa def loolu lépp maanaam ci lépp ngir doon xool saa yu ñu xëyee rek di xool ak a xalaat ak a waxtaan ci naka lañ ko war a def. Waaw, ndax xalaat dafa wute woon loolu ci nuñ ko war a def, nuñ war a jëflante ak moom. Ñenn ñi dañ ñëw nañ ko far téye Ndar tëj ko fa, ñenn ñi proposé woon ne nañ ko far faat rek, ñenn ñi proposé ci ne nañ ko exilé génne ko Sénégal. Léegi nag loola ci la xalaat yi mujj ànd tombe itam li suñ borom namm ci moom. Décision boobu nag ñu ngi ko jëloon ci bisub alxamis 15 fan ci weeru gàmmu, tombe woon ak 5 fan ci weeru septembre. Ci lañ jëloon décision boobu, muy décision bi exilé gi. Waaye nag fii li mat di leeral toujours rek mooy décision bi ñu jël ci génne sëriñ bu mag bi, exilé ko, génne ko Sénégal. Fi ne jotaay bi ñu ko doon jëlee, jotaay boobu maanaam ay fonctionnaire ordinaire ñoo fa nekkoon, maanaam benn autorité bu officiel bu fa newoon boo xam ne sañ naa, war naa mën a sañ a jël dogal boobu amutoon. Ndax niñ ko xamee boobu jamono ñuy def loolu jamonoy vacances la ci 5 septembre. Ci biir vacances yi ci lañ ko forcé ci mu wuyu si, muy le 10 août. Laata vacances yi jot nag, fekk boobu jamonoy vacances yooyu moom seen officiel yi ñoom ñëpp daanaka ña nga France ak ci yeneen kii di kii ne ci vacances yi. Léegi nag ci diggante boobu nag ci lañ daal di parax paraxee yi fi rek, nga xam ne ay fonctionnaire ordinaire, fonctionnaire France donc ñu ay tubaab lañ, waaye ñu ay ordinaire lañ, ñu daal di gaaw parax paraxee yi fi. Surtout nag commandant bu cercle bu Louga ñu koy wax Leclerc ak commandant Merlin, ñoom ñaar moom ñoo gënoon a insister ci néew ci ñu génn ko yóbbu ko Gabon. Loolu moo loolu te ñoom ñaar ay dañoo goromante woon ñoom ñaar. Loolu mooy li am ci atte gi ñu ko atte génn ko Sénégal. Bokk na ci xew-xew yu am solo yi xew foofee ca birom Ndar itam, mooy sëriñ ba ginnaaw bi nga xamee ne woolu nañ ko fa, woolu nañ ko be ci jam kii ci jotaay yi ñu daa am ak moom ngir di ko àttee ko xool dara ci mbiram. Am na ci jotaay boobu bi mu ñëwee dugg si ci Tribunal bi laata muy toog rek da daal di kàbbar, daal di julli ñaari rakka yu yàgg lool. Ci bureau bi itam bi mu toogee ñu war ko àtte, dafa am benn tubaab bu ne ko sa dindil sa kaala gi. Waaw, dindil sa kaala gi. Bi mu ko waxee sëriñ bi, dana ko dindi sa kaala gi, maanaam ndegam foofu tribunal la moom dañu fi la mbaxane doone benn. Léegi moom kaala gi mu def lii taxawaay mbaxane, ñu ne ko léegi dindi sa kaala gi. Sëriñ bi daal di maanaam faalewu leen daal, dindiwul kaala gi. Léegi ba ko kooko sonalee ci dindi sa kaala gi, dindi sa kaala gi, ko baax ki ne ko ay ñëwal, ñëwal, ñëwal dindi ko sa bopp, ñëwal nga dindi sa bopp. Bi mu ñëwee nag ba teg loxo bi ci kaala gi rek xëcc, maanaam bâtiment bi tribunal bi daal di weng rek jëm fa kaala ga jëm. Waaw, ñun ñëpp ñu tiit tiitaanga ju tar sax, mujj waa ji mujj delluwaat kaala gi na meloon, bâtiment bi daal di dellusiwaat melaat ni meloon. Xissa boobu sëñ Modou Mamoun Niang moo ko nettali, jële ko ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ki ko nettali ab tubaab la bu ñu wax Gaspar. Gaspar moom yi ba mu koy nettali Sëñ Abdou Lahad, dana ko jotaay ba ñu doon àttee Sëñ Tuubaa fekke na ko, boobu mook baayam ñoo àndoon, boobu moom nee tu tànk la, waaye loolu ci kanamam la xewe. Kon loolu itam xew-xew bu am solo bu xewoon foofu ca Ndar. Foofee ca Ndar itam ci lañ ko boole woon ak gaynde boo xam ne xiif lool la defoon. Dañ ko waajalal xiifal ko lu yàgg-yàgg, bëggoon mu fàddu ku baax ki. Bañ leen boolee ñoom ñaar tëj fi barab nag, gaynde gi mujj nooy népp ci kanamam ba jaaxal nit ñi. Moom li sëñ bi wax: fuztu bi axdi samanin laa taksudu silaatuhu waliya laanal asadu. Bi mu jógee, bi mu defee Ndar diir boobu ñu wax muy weer ak 20 fan yooyu, ci la fa jóge nag dem Dakar. Ginnaaw bi nga xam ne jël nañ décision bi exilé ko, muy tombé ci 5 fan ci weeru septembre, 10 fan ak 2 fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu yi, tombé nag bisu alxamis di le 19 septembre, ci lañ ko jëlee Ndar yóbbu ko Dakar. Dakar nag ba mu fay dem boobu dafa wooroon, nee na moom sëriñ bi mu àggee laata ñuy julli timis tuuti rek ci waxtu woo ci la àgg. Ba mu àggee ñu dalal ko ci kër ku ñuy wax Ibra Binta Gueye, xam ne ci kilifa yi lébu yi la bokk. Nee nag bi mu àggee ba bay waaj ngir waajal waxtu wi timis ak itam waajal dog gi, ci la am ndaw lu ñëw woolu si ko. Ba mu àndeek moom mu ñëw, ñu yóbbu ko dugal ko ci benn néeg bu xat boo xam ne dafa lëndam sobe, suuf seetam ñu teg fa ay xeet yi lañ set ki ràbb ak yu baree bari yoo xam ne booy teg sa tànk rek sa tànk xotti ko. Ñu def ñi nga xam ne bi mu duggee ci néeg bi, maanaam tànk bi mu njëkk a teg rek ràbb da cee jëm ba sar dugg ci biir. Dégg nga loolu sax ñi keroog bi mu xëyee ba génn néeg ba, ñu ko xam ne mag ñi gisoon mag ñi day newoon Dakar nett nañ ne gis nañ tànk bi ñu bandaas ko, xam ne looloo ko waral. Waaye nag bañ tëjee néeg ba, nee na ba ma ñëwee nag ñi tëj ñi dugal ma ma séen jàkkaarloog néeg bi, xam ne fi lañ ma nar a dugal. Nee dama daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal di delluwaat sama borom, xam ne lépp am natt lu bàyyi ko ci moom. Nga xam ne ci guddi googu foofu dama faa fanaanee jàng alquran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawat na nag suratul Baqara ak suratul Ali Imran. Waaw, doon naa ko jàng lu bare bari ci guddi googu. Guddi googu nag moom lu marqué sëriñ bi la ci histoire wu tukki géej gi, ndax nee na saa yu ji dem na ba weesu lu yàgg, waaye saa yu ci sama xel demee rek ma fàttaliku fanaan googu ma fanaanoon ci guddi ci bët ci néeg boobu ak Kii commandant bi nga xam ne moo fa dugal, sama bakkan day mer ba damay bëgg lu dul jël ay jaasi ak ngànnaay xeex ak noonu. Waaye nag saa yu sama xel nammee loolu rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam artuwaat ma, delluwaat ma, dellusiwaat ma. Wax: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Bi mu fanaanee ci néeg boobu yi ñuy wax booba ci set, tombé nag àjjuma 30 fan ci weeru gàmmu, di 20 fan itam ci weeru septembre, ci lañ ko génnee ci néeg boobu ngir yóbbu ju ko ca bato ba mu war fa yéeg nag ngir dem Gabon. Lii lépp nag sëñ moom waxtu ne dañ koy jël ko yóbboo ko wàcce rek, yéegal ko wàcce, yéegal ko wàcce rek, waaye ba nii xamul ban décision lañ jël ci mbiram, xamul itam fan lañ jëm ak moom, xamu ci dara, te it laajut kenn. Lépp lépp moom xam ne daal ci loxoy boromam la nekk rek. Waaw, moo tax mësta am fenn lenn lu muy jaaxle, fenn fu mu mos a laajee fu ñu koy yóbbu. Day gis ci kanam ne ci yoon wi ci la xamee ne Gabon lañ koy yóbbu. Ci la war, ci lañ ko yóbbu mu dem ci bato bi ngir laata muy dugg ci bato bi dañ ci benn gaal looco gu ndaw ci lañ ko njëkk a jaarale. Ci la ca looco boobu nag moo dem ak moom ba ca bato bu mag ba. Léegi fa la mu door a dugg, ndax bu dee loo kii bi bato bi dafa taxawoon ci digg géej gi, moo tax sore woon ak tefes gi, moo tax daal njëkk a dugg ci gaal gi, ba gaal gi moo ko yóbbu ba ca bato ba, mu door a dugg ci bato bi foofu. Nee nag bi may door a dugg ci bato bi, ñaama fa fekk bi ma duggee rek, ñoom ñëpp nañ maa woon ay kanam yu ñëkk, mel na ñu ma jéppi. Wante nee na loolu man xam naa lu ko waral, mooy waa ahlu badri ñi nga xam ne ñi nga ànd ak man depuis ba ma tollee Jeewal, nga xam ne tàqali ko ñoom man benn yoon, ñoom lañ yëg ci seeni xol. Bi ma duggee rek nga xam ne ñoom waxtu ne ñi nga ànd ak man ñoom lañ yëg seeni xol, donte gisuñu leen seeni bët, yëg nañ leen seeni xol. Loolu moo leen gêné, moo leen dérangé ba tax ñu jéppi ma bi ma duggee ci bato bi, wan ma ay kanam yu ñëkk a ñëkk. Léegi nag bato bi nag bi mu ci duggee nag départul ci saase. Ajuma bi mu xëyee la ci dugg ba cëgg ajuma gi yëpp ak guddi gaaw gi, maanaam ajuma ci guddi lépp ci bato bi déplacé wut, moom mi ngi ci biir bato bi. Nee na sax ñu bari ci taalibe yi murid yi fekk nañ ko fa siyaar ko ci bato boobu, ndax départ wut, am na fa daanaka 24 heures mu door a départ. Bokk na ca ña gën a fees ca ña ko fa fekk siyaar si ko te mu tudd ko mooy Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne melokaan wam meloon daal bi muy tàggatoog sëñ bi jégg na day lool ci naqar ak tiis, ba sëñ bi sax wax ko ci ay bayit ne: wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni wa waadaa al murida thumma rajaa ila aljazirati bi qalbin wajaa wa qaalat safinatu almumtalia qaylulatan maa mabitin bilfiya. Loolu kon ci bato bi laata muy départ loolu xew na fa. Léegi nag biñ xëyee nag ci gaawu, tombé woon nag benn fan ci rakki gàmmu di le 21 septembre 1895, ci la bato bi nag di door a départ nag, départ portu Dakar jëm Gabon. Léegi nag ci yoon wi nag, bi waxtu julli jotee, waxtu takkusaan maanaam, sëriñ bi daa bëgg a julli, ñu tere ko mu julli ci bato bi. Léegi nag bi muy tollee ci jàpp ngir julli, fekk boobu waxtaan nañu ak làbbe yi, ndax it jéem nañu ay pexe yu baree bari yu faat bakkanam yu ko faagaagal, sottiwul. Biñ waxtaanee ak làbbe yi nag, diisoo ak ñoom, ñoom ñoo leen wax ne la kii, ñoo leen wax ne kii day ku sell koo xam ne maanaam leeruk boromam gi dafa not ci moom ba nga xamee ne loola ko, loolu mooy li koy protéger, mooy li koy aar, mooy tax mënu leen ci moom dara. Su ngeen bëggee man ci moom dara, da ngeen fexe jàddloo ko yoon.
Nee léegi da ngeen fexe ba wut as ndaw soo xam ne bu jàpp ba noppi ngeen koy wax na ko laal. Waaw, saa yu jàppoo rek ngeen ko wax na ko laal. Bu ngeen defee noonu ba saa yu ko laalee moom dana jàppaat. Li wér te wóor mooy dana jàppaat, donte jàppam tojut, waaye ñoom xam nañ fi mu àgg ci sell, xam nañ ne moom seexlu naan jàpp ba noppi as ndaw di ko laal muy kii, waaye laal gi noonu rek mënu la toñ jàppam moom ku baax. Waaye lañ namm ca loola mooy saa yu jàppoo, buñ dee def saa yu jàppoo, saa yu ko ndaw si laalee mu yeesalaat njàppam, saa yu ko ndaw si laalee mu yeesalaat njàppam, xam nañ ne loolu bu am lu yàgg rek waxtu yi mën naa daal di farfaat. Bu ko defee bu faatee waxtu loolu mën naa doon ak mooy Yàlla ci akam goo xam ne dana tax ngeen mën a am accès ci moom, li ngeen bëgg ci moom ngeen am ko. Ca noonee ci lañ fekk see labbe ci seen xalaat boobu, wut as ndaw soo xam dañ na ko bu takkusaan jotee bu du jàpp rek ñëwal, fu mu jàppoo ba daanee rek na nga ko laal. Léegi sëñ bi ñëw, bi waxtu yi jotee sëñ bi taxaw kii waajal jàpp, bi jàpp ba noppi rek ndaw si daal di ñëw laal ko. Ci saa sëñ bi daal di yeesalaat jàppaat. Bi mu jàppaatee sëñ bi laalaat ko. Maaleykum salaam. Bi mu jàppaatee sëriñ bi laalaat, sëriñ bi mu jàppaatee yoonu ñaareel, bi ko ndaw si laalee ci yoonu ñetteelu nag, ba mu daa di jàpp rek, jàpp ma daa daanu rek, mu daal di sànni der gi ci ndox mi, daal di cëppeelu ci biir ci géej gi, daal di julli. Léegi nag diir bi mu taxaw di julli nag, der bi moom mi ngi tellu tolloog bato bi ànd ak moom di dem. Bi mu jullee ba noppi nag mu daal di dellusiwaat ci bato bi. Ci yoon wi bi mu jógee pooru Dakar war a jëm Gabon, diggante bi romb na fi ay dëkk yu bari. Bokk na ci barab yi mu ci romb fu mel ne Conakry. Jaar na Conakry. Conakry googu nag nee na ba mu fa àggee ci la benn saalum saalum bu newoon ci réew ma, réew mu Guinée googu, fekk yëgoon na ne sëriñ bi jëlee nañ ko Dakar di ko yóbbu Gabon, mu xaar ko foofu ci kii bi, ci port bi. Bi mu agsee rek sëriñ bi, bi sëñ bi agsee, bi bato bi agsee, mu daal di dugg si siyaar sëñ bi, nuyu ko, daan ne ko nag ne sëñ bi ne wolof la wax ak man, ne ma damaa dégg ñu ne yaa ngi ci bato bi war a jëm Gabon, ma ne naa ñëw kon siyaar si la, ak itam sàkku nga ñaanal ma, dénk ma, daal koy jox addiye. Sëriñ bi nee nag ci turu ci ngóor si muy Saalum Saalum bi ci laa xamee ne ci laa déggee turu Gabon, te it ci laay door a xamee ne fa laa jëm. Mooy li ñu waxoon ci ginnaaw, mooy moom dañ ko doon jàng-jàng rek fu nañu yóbbu ko fa, waaye moom xamutoon fu mu jëm. Waaye itam nee na ma ñaanal ko, daal koy dénk itam. Ba ma koy dénk li ma ko wax, dama ne ko xam-xam yi am njëriñ yëpp mi ngi ci baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma ko waxee loolu ba noppi itam dama ko tekkil ne ko képp koo xam ne yaa ngi dëgmal nga ku dul sunu boroom, xamal ne dëgmaloolu am njariñ, te it sa bakkan bi yaa ngi ko womat jëmee ko ci sawara. Képp koo xam ne dëgmal nga sunu boroom te ànduloo ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, maanaam te jaaroo ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, say boo nga xam ne ci rëcc rek ngay mujj, te it sawara rek ngay tàbbi, sa ndëggu dana tarxiis nga tàbbi sawara. Li mu ko ne li kon loolu baat yooyu ci moom la firee lam njëkk a wax, li mu ko njëkk a wax mooy xam-xam yi am njëriñ yëpp mi ngi ci baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Loolu noonu la ko tekkee, mooy ku dëgmal lu dul Yàlla xamal ne dëgmal lu am njëriñ, ku dëgmal Yàlla tam te ànduloo te jaaree ko ci leneen lu dul yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, say boo nga xam ne ci rëcc rek ngay mujj, te sa ndëggu dana tarxiis nga tàbbi sawar. Nee na ba ma ko ñaanalee dénk ko ndénkaan yooyu, firil ko ko, mu daal di sant Yàlla lool, daal may bàyyiwaat génn delluwaat. Bokk na ci barab yi nga xam ne romb na fa, jaar na fa tam ci yoon wi, mooy Grand Bassam, mooy ñuy wax Grand Bassam, nga xam ne mi ngi ci Côte d'Ivoire.
Ab dëkk la bu ne ci Côte d'Ivoire. Bokk na ci barab yi mu jaar itam Dahomey, nga xam ne mooy Bénin, moom la ñuy wax Bénin léegi. Bam bàyyi ko Dahomey googu yi nag, fa la ci lay door a wéyaan nag ba àgg Gabon. Man Dahomey googu kon mooy étape bi mujj a romb laata muy àgg Gabon. Léegi nag bi mu agsee nag Gabon nag, ba bato bi mu agsee nag ba sëriñ bi wàcc, ñi ci newoon ñépp wàcc, moom bato bi moom daa daal di xuus, dafa suux, dafa kii, dafa suux ci ndox mi. Loolu sëriñ bi ci moom moo ko nettali boppam. Archive ñëw na ci archive tubaab bi. Bato bi nga xam ne moo jële woon sëñ Tuubaa Dakar yóbbu ko Gabon, bato boobu moom sëriñ bi mu àggee ba mu wàccee, ña ci nekkoon ñëpp wàcc, bato bi ci jëm moom dafa suux. Moom la sëriñ bi wax naan: fa makastu fi dalika al bayt bi rikri wa shukri wal ixtisaabi laylan wa nahaaran xatta xarajna min alsafinati allati baada xuruji minha ila tilka aljihaati lam turkab wa lam tazal xatta gariqat kulluha fi ljihaati allati tawajjahtu ilayha tankab. Bi mu agsee Gabon nag, fi mu njëkk a wàcc mooy Libreville. Libreville googu bi mu agsee, ba mu wàccee, lim njëkk a def rek, ginnaaw bi mu doxee ay jéego yu néew, dafa daal di julli ñaari rakka. Kooku nga xam ne ñu ngi lay exilé, ngay door a wàcc ci réew moo xam ne xamoo ko, mu wóor ne la sa digg ak say mbokk, sa digg ak say taalibe, sa digg ak say am di jàmm, sa digg ak ñi la xam, ñi nga xamoon ak li nga xamoon ak fi nga xamoon lépp daal, sa digg ak moom fi ne ay junni junni kilomètre la. Loolu lépp fàbbiwul am xelam, taxul mu fàtte boroomam. Bi mu wàccee ay jéego yu néew la jéego rek daal di kàbbar julli ñaari rakka. Tey jii barab bi nga xam ne fa la julli woon ñaari rakka yooyu, barab bu ñu xam la, sorewut ak palais présidentiel bu Gabon bi. Moom la ñuy wax Malayka. Foofu la barab boobu nekkoon. Tey jii tam def nañ fa jenn jàkka. Léegi nag foofu ci Libreville, sëriñ bi moom ci soldaar yi la dëkkoon, maanaam ci camp militaire lañ ko dëkkaloon. Wante nag léegi-léegi nag daana génn dem ba sori foo xam ne du jege ak ñoom ngir jaamu boroomam ak wéetal ko. Waaw, am na benn montagne bu mu daa dem lu bari, di ko fréquenté lu bari, dafa wéetal boroomam, ñu koy wax Montagne Sainte. Foofa daana fa dem lu bari bu mosaan génn ci jëmmi kii bi, jëmmi camp bi. Léegi nag Libreville boobu yàggu fa, ndax 6 weer rek la fa am. Wante nag 6 weer yooyu li muy gàtt gàtt, maanaam dund na fa ay coona ak i xeeti crime yu ko autorité coloniale bi teg yoo xam ne moom jéggi na dayo. Foofee ca Libreville ca lañ ko gasale woon kan mu xóot a xóot, taal fa sawara, lal ci kaw gimiñu pax mi benn laltaayu laltu bu woyof, woo ko jaarloo ko ca. Bam ca jaaree taxaw ca rek, daal di tàbbi ci biir pax ma, ñu bàyyi ko fa. Daal di dem. Biñ ko fa bàyyee nag dem, jàpp nañ ne moom fi ne bakkanam ci lay des, ndax kan mu xóot la te danger, kan mu xóot danger bu ñu boole ko taal ci sawar, loolu danger la. Waaye bañ tourné, bañ ko fa bàyyee ba tourné dem, dañoo demaat fekk ko fa mu daa nekk rek, fa mu campé woon, daa fa nekk toujours. Loola jaaxal leen. Loolu wax beneen bokk na ci xar baax yi njëkk a gis, yi njëkk a dund ak sëriñ bi ci Gabon. Loolu tax sëriñ bi wax ne: radama rabbi ma aduwi xafar li darari wasaanani amman kafar. Am na bis itam ñu yeew ko ci genn garab, woo lu mat 12 soldaar, 12 soldaar ak seen chef, ñuy 13, 13. Ñu woo mbooloo mu baree bari ngir ñu seetaan.
Soldaar yooyu nag dañ leen wax ne heure sangam mu jotee, minute sangam, seconde sangam, yéen ñëpp ku nekk na dàkk cër sangam ci yaramam, ci jëmmam ju tedd jooju nga diir tiire. Ba ñu defee noona, heure boobu ba mu jotee, minute ba ñu wax jot, seconde ba ñu wax jot, ñu tiirandoo ñoom ñëpp, pënd bu baree bari jóg. Waaye daal ba pënd ba wuree daal ba lépp dal, ñu gis 12 soldats yi nga xam ne ñoo ko doon dàkk ak a jéem a jam, ñëpp a ngi daanu ci suuf. Ñi doon seetaan moom amuñ lu may rek yam ci mbooloo moo xam ne moom xamuñ fu ñu jógee, ñu ngi bari ba noppi itam raglu lool. Ñu daal di gaaw tiit ñoom it daal di tàqali ko, ku ne seet foo jaar daw. Nga xam ne loolu moom it ci Libreville googu la xewoon, bokk na ci moom it ci xar baax yi nga xam ne sëriñ bi tubaab yi dund nañ ko ak sëriñ bi biñ koy door yóbbu Gabon. Bi mu jugee Libreville mi ci la dem Mayombe. Mayombe nag diggam ak Libreville, ndax booba Libreville mooy capital bi, moom 6 mois la fa am. Bi mu fa jógee nag ñu yóbbu ko la maanaam ci lañ ko yóbbu Mayombe, nga xam diggam ak Libreville mat na 700 kilomètres. Ci Mayomba googu nag moom it sëñ bi sonn na fa lool sax, te it yàgg na fa, fa la gën a yàgg ci état bi mu jaar ci Gabon yëpp, ndax 5 at la fa def. Nga xam ne toog na diir bu yàgg ci Mayomba googu goo xam ne moom diir bu yàgg boo xam ne moom maanaam amatul contact ak ku mbokkal xeet ci làkk wala mel ne, ndax lu mel ne fu mel ne Libreville ci ni muy nettalee ci histoire day mel ne daana fa gis léegi-léegi ñu daa wax wolof ak yu mel noonu, waaye Mayomba moom nee na diir bu la toog na fa diir bu yàgg boo xam ne kuy wax wolof sax dégg ko fa. Nga xam ne kon da nga xam ne ci tumuraanke gu méttee métt la nekkoon. Ci lay nettali sax ne am na ñaari jëmm yoo xam ne bis dañoo taxaw di xuloo ci sama wet doon làkk wolof, wante ne wolof ba setul, waaye nee na dégg gi ma dégg ñiy wax ñoom ñaar wolof rek ci sama xel dem na ndeysaan ci Sénégal ak waa Sénégal, maanaam lool maanaam maa loolu réew ma ak waa réew ma. Xam ne kon loolu gëj gu gëj a dégg làkk wolof moo ko waral. Kon foofu ci Mayomba moom fa la tumuraanke ga gënoon a tare. Bokk na ci liy jëmmal, ci liy firndeel ne loolu kon mën ngaa wax tumuraanke woon na fa ci wàllu xeet ba nga xam ne gisul kenn ku mbokkal xeet, waaye itam noonu la fa tumuraanke woon tam ci wàllum diineem. Loolu bokk na ci la koy firndeel, nee na am na weeru koor wu mos a woor ba noppi ba weer wa jeex mu dog, mu woori maanaam. Ba mu xëyee bëgg a julli it kori, waaj wàccaayam, waaj ni ab jullit di waajee rek ci bisub kori, ci bisub it, ba génn. Bi mu génnee léegi dem ci bayaal bi, jàpp ne moom dana fa gis yeneen mbokki jullitam yu mu àndal julli, waaye ne ba ma àggee daal gees naa sama ndeyjoor, gees sama càmmoñ, gis ma kenn. Moo demee ba xam ne daal fii moom kenn kuy julli néew fi, taxul ma wàññi ko dellu saa néeg wala sama kii, damaa daal di taxaw rek julli foofu ca bayal ba. Nee na am ñaari xale yu ma seen, ñaari xale yu jigéen yu ma seen yoo xam ne ñu ngi toll ci di majeur, war a majeur. Bañ ma seen daal di ñëw taxaw. Waaw, su ma kàbbaree rek ñu daal di reetaan, su ma rukooyee ñu ree, su ma sujjóot lu ma def rek ci julli ñu reetaan, ndax li may def xamuñ ko, jaaxal na leen, ñu def comme ceetaan akum reetaan. Ba ma noppee sax nee na bëgg naa génne asakay murum koor, nga xam ne ci koor gi lañ ko war a génne, waaye am na sax ci dund lu doy loo xam ne mën naa ko cee génne. Nee sax bu ma ko amoon amoon ñu ma ko jox. Waaw, nga xam ne kon da ngay xam ne foofu tumuraanke woon na fa ci ñaar yi yëpp, tumuraanke woon na fa ci wàllum diine, waaye itam tumuraanke woon na fa ci wàllum xeet. Noonu mu fa tumuraanke woon ci ñaar yooyu itam, noonu la fa tumuraanke woon ci wàllum dund aw dundin. Nee na am na weeru koor wu ma fa woor woo xam ne woor naa ko ba mu jeex tàkk ci benn xaal, benn xaal rek ci lay xaddee, ci lay doge, ci lay xaddee, ci lay doge. Nee na foofu ci Gabon tam am na jëmi jamono dama dëkkoon ci benn néeg boo xam ne Foofu sax daa mel ne fa la ëpp la mu fa nekk moom, daanaka lépp ci li mu nekk Mayumba fa la nekkoon. Ndax ne 4 at, 4 at Yàlla noonu la fa dëkkee. Benn néeg boo xam ne dafa ñaari yoon ñoo ko seq yu jege. Tey néeg bi nee na amul benn miir bu ko wër, amul lenn lu ko wër daal, maanaam ku toll fu waay toll di ko seen. Waaw, fu waay toll di ko seen. Nit ñi di romb, di ma romb nii, ñii di romb ci mbedd ci yoon wee, ñii di romb ci yoon wale, ndax néeg bi ci ñaari yoon ci kaw ñaari yoon a ko seq yu jege. Waaw, ñii romb nii, ñii romb nii, boole koog nag amuñ sama kersa, amuñ wor ma juñ ma jox. Ña ngay kon ñii ngi saaga, ñii ngi wax wax ju ñaaw, lu ne daal lay dégg. Waaye nag nee na loolu lépp amul lenn lu ma yokk lu dul gën a bëgg Yàlla sunu borom ak gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mi nga xam ne moo ne woon wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi al umur. Yàlla mi nga xam ne moo ne woon bu ngeen muñee te ragal ma, loolu day ci jikko yi gën a ci dogu ak dëgër ci la bokk. Waaye itam yokkuma leen lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moo ne woon ummati kal matar la yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet dañoo mel ne taw, munoo xam ñi njëkk a mujj wala ñi njëkk a gën wala ñi mujj a gën. Waaw, kon itam loolu itam day wane tumuraanke gi nga xam ne sëriñ bi tumuraanke woon na ko foofu. Nee na am na benn bis ma jël tibbub ceeb yónnee ko ci toggkat bi ngir mu toggal ma ko. Toggkat bi togg ko, nee na lam ci amul lenn lu mu ci def ci rënd maanaam mooy li ñuy safalew ñam, lu dul xorom rek, xorom rek la ci def. Ceeb bi yëpp togg na ko ba noppi te xorom dong la am. Ba mu ko toggee ba indi ma, ma yaakaar ne lii moom ni mu simple ak ni mu kiyee amul lenn luñ ci laaj. Ba mu koy indee dama daal di fayu ko de, waaw, ne ma naa ko fay. Nee na tam bis julli naa suba ba noppi toog di jàng samay wér doog samay doog. Nee na am benn waay bu ñëw fëgg sama bunt. Ma ne ko kan la, waaye xamul li ma wax, déggul li ma wax. Bi ma ubbee mu daan may tàllal as mbool su tuuti soo xam ne mburoo ca nekk, lu tolloo ñeenti mburu, mooy ci jeng lu tolloo ñeenti mburu. Nee na bi ma ko joxee dama yaakaar ne lii addiya la rek wala sarax sax, waaye nee na ma bëgg koo sant, waaye bi ma jëlee mu daan mu tàllal ma baaraam yi ne ma nangam la. Waaw, junj ma li ma ko war a fay, ne ma nangam laa ko war a fay. Waaw, ma daal koy fay. Waaye noonu nee na loolu lépp itam amul lenn lu ma yokk lu dul gën a bëgg Yàlla mi nga xam ne moo ne woon wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, su ngeen ko ragalee mu yokk leen xam-xam. Kon loolu lépp dañ ci taxaw ngir mën a gën a xam maanaam tumuranke ak tiis ak naqar gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko dund foofu. Nee na am na yenn jamono yoo xam ne bi dafa dëkkoon ci biir camp militaire bi, waaye fi mu dëkk nag ne lépp sobe ko, daanaka lalam bi dong la wóolu ci fu laab, waaye fooy dox rek sobe mu ngi lay war. Nga xam ne nee na bu waxtu julli jotee sax sama kaw lal boobu fa laay taxaw noddu, fa laay taxaw julli. Waaw, lépp kon day gën a jëmmal, gën a firndeel li nga xam ne moom la ñuy wax toujours rek, mooy tumuraanke gam fa tumuraanke woon ak sonn gam fa sonnoon. Waaw, loolu nag lu mat di waxtaane la ak lu mat di xam la ak di fàttali, ndax ñu man di xam ne li nga xam ne moom la sëriñ bi woote muy màggal, li ko lal wala li ko sabab mooy xéewal yam ci jëlee, maanaam amu ko rek ci neen wala ci am noflaay, waaye ci ab coona bu taratar ci la ko amee. Bi mu jógee Mayumba googu nga xam ne 5 at la fa def, ca la dem Lambaréné. Lambaréné benn île la moom it boo xam ne mi ngi nekk ci dexuk Ogooué. Ogooué dex gu rëy rëy la goo xam ne bari na ay ville yum romb ci dëkk ci foofu ci Gabon. Foofu moom bañ ko fa yóbboo moom dañ ko daal di sànni ci Ca biti village ba. Waaw, nga xam ne moom amul kenn comme kenn, maanaam fëriñ ko sax dëkkal ci fu jege nit ñi. Waaw, nga xam ne bañ ko fa yóbboon ndeysaan, daa defaral boppam am mbaar moo xam ne fa la nekk nag di jaamu Yàlla ak di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbaar moom fa mu newoon ba nii nii ñu ngi ko xam, xamees na ko, maanaam barab bu ñu xam la fa mu defaroon mbaaram moomee. Nga xam ne bu fa nekkee ba bëgg ba soxla ndox ngir jàpp wala yu mel noonu, day daal di wàcc ci dex gi, daal di root ndox, bu noppee yéegaat ci mbaar mi, wéyal ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maay Lambaréné googu sëñ bi nee na am na fa 3 at yu manqué yoo xam ne lépp ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ko jeexal. Léppam dal yitteem jëpp rek ci diir boobu ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la jëmoon. Waaye Lambaréné tam sëñ bi dund na fa ay tiis moom it ak i naqar yu bare bari sax. Waaw, boole koog nag diir ba mu fay nekk itam dafa bari lool ay yum jaayante yoo xam ne yu daganoon la, mu jaayante ko ngir gën a mën a not bakkanam ci lim nettali. Bokk na ci tiis ak naqar yam fa dund. Xam nga ni ma ko waxee, biñ koy indee ma Lambaréné googu dañ koo ber sànni ko fi barab boo xam ne moom bëgguñ kenn jege ko, dañ saa boole woon sax di tere kenn ku ko jege wala ngay waxtaan wala ngay kii nga koy wettali. Am na ci rëbb buñ ci nappkat buñ ci jàppoon boo xam ne tëj nañ ko 2 at ci loolu rek. Léegi nag dafa am danaa def nag bi mu ne foofu rek am na daanañ ko jox chaque weer 50 francs yoo xam ne dañ ko daa jox daal, xañ na ngir léegi na koy dimbali ko ci lu muy dundee yooyu. Léegi nag bis nag sëriñ bi daa nekk di léegi loolu ñu ko daa dimbale mooy 50 francs yooyu sëñ bi da ko daa sànn. Léegi nag ñi yaakaar na da koo xeeb, moo tax responsable bi ñu ko boolee doon mu koy surveiller, mu jàpp ne lii daal da koo xeeb, léegi li gën naa ko dajaleel ba mu bari. Léegi nag mu dajaleel ko ba mu bari nag, bis bu ñëw fekk sëriñ bi julli ba tàllal ay loxoom di ñaan borom ak wéetal borom, mu ñëw rek ne ko ay jëlal lii, jëlal li ma la jox, tàllal ko mbuus mi nga xam ne ci la dajale xaalis, ne ko jëlal li ma la jox, lii gën a farataal li nga nekk. Loolu nag ma merloo sëriñ bi nag, ba sëriñ bi daal di jël mbuus gi rek xaañaat ko ko. Waaw, jël mbuus gi rek xaañaat ko ko. Waaw, ba mu ko xaañee mbuus mi nag, tubaab bi daal moom daa daal di kii jëbi daal di dagg, sëriñ bi daal di jug nag taxaw nag di jàng bayit wi naan yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytin, di ko baamtu di ko baamtu ba ñaqtooy xëpp. Bayit yi dafa mel ne niñ koy waxee nekkul ci genn xasida, foofu rek la ko jëre koo tàmbali di ko jàng. Li muy tekki mooy samay loxo Yàlla laa ko tàllal, Yàlla mi nga xam ne ku woomal moo la jox la nga woom, moo la woomal, moo tax nga woomal. Yàlla mi nga xam ne mooy tab bu mag bi, Yàlla mi nga xam ne mooy kii jëriñ, Yàlla mi nga xam ne ku am soxla ci moom nga jëm jublu, Yàlla moom lay tàllal say loxo, waaye samay loxo duma ko tàllal mukk ngir jël ay dërëm yu ku tekkiwul dara di ma jox. Bayit wi la toppoo di ko jàng di ko jàng ba ñaqtoo xib ginnaaw bi mu xaañee tubaab boobu. Léegi nag responsable boobu nag daa daal di porter plainte sëriñ bi ca tribunal ba ci li ko sëriñ bi def noonu. Ñu woo ko, woo sëriñ bi. Sëriñ moom wuy ji na biñ ko woowee, moom yi nag nga xam ne mooy responsable bi porter plainte sëriñ bi, moom dañ ko moom ñëw nañ daal toog di ko xaar ba ni ñuy waxee ni kenn xamul fay mbiram mucc, des ko fëkk daal, des ko fëkk ci yoon wi ba mujj xamaat ci moom dara dara dara. Foofu lañ mujj bàyyee sëriñ bi mu delluwaat ci lam nekkoon. Kon foofu mooy Lambaréné, mooy étape bi mujj ci Gabon. Moom sax diir ba mu fay nekk am na ñenn ci taalibe yi ñu ko fekk, ñu ko fa siyaar si, ku mel ne sëñ Mouhamed Lo Dagana fekk na ko fa. Maam Cheikh Ibrahima Fall itam radiyallahu anhu yabal na ndaw lu ko fa fekk si, ak ku mel ne maam Cheikh Anta fekk si na ko fa. Muy Lambaréné googu, loolu lépp laata ñuy jël décision delloo si la. Foofu ci Lambaréné kon ci lañ jëlaate ginnaaw bi nga xam ne jéem nañ ci moom diiru 8 at yu manqué yoo xam ne pexe mën a jéem nañ ko ci moom sottiwut, ci lañ jëlee décision nag delloo si ko Sénégal.
Waaye itam tombe itam mission bi ko yëkkati woon muy jaamu Yàlla ba am àgg ci foo xam ne dana takk garaatu Abdullahi, jaamu Yàlla, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba takk garaatu Abdullahi wa xadim rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Mission boobu nga xam ne moo ko yëkkati woon ci dëgg-dëgg ci baatin itam, mission boobu tombe naag moomat ñu jël décision delloosi ko Sénégal. Moo tax ma ne lillahi qad wasaltu inda galwa wasaanani amma yajurul balwa. Foofee ca galwa ca laa àggee ci Yàlla, ca laa amee li ma bëgg. Bu ko defee ba loola mat itam, tubaab yi jël décision delloosi ko Sénégal. Ñu ngi wàcc Dakar ci bisub talaata, 9 fan ci weeru baraxlu ci atum 1320, tombé woon nag 11 novembre 1902. Fekk mbooloo mu bari di ko gàttandu, te magi taalibe yi ak mbokki boppam yi jiitu ca. Ba mu wàccee Dakar ci la way dem Ndar, jàkkaarloo def na fa bi jàkkaarloo nag gouverneur général laata mu fay bàyyi ko ngir dem Louga. Louga ba mu agsee, ma nga dal njëkk a dal ci kër Sëñ Seex Coro rakkam. Ginnaaw ba mu jaar ci kër Sëñ Jula Siise, way dem ba ca Sanosi, kër Sëñ Sirelo, nga xam ne moom fa àgg ci 5 fan ci weeru koor. Foofa nag fa la mottalee, fa la wooree la des ci weer wa. Ba ñu woree ba 3 fan ci kor yi, mu bàyyi ko fa jaar kër Sëñ Galaay Jaw, jaar kër Sëñ Galaay Jaw ab ci mag ñi la bokkoon, taalibe mi, jaar itam ci kii dëkk bi ñuy wax Makata Samba Babu, jaar ca Mbàkke Kajoor 4 fan ci weer wi, ci weeru koor yi, jaar Mbàkke Kajoor ci kër sëñ Mbàkke Kajoor, bàyyi taxam boobu ma nga fa. Ginnaaw mu jógee fa, jaaral na ci yeneen dëkk yu bari bari, fu mel ne kër Muxtaar ca kër sëñ Masamba Xari Jóob, ak fu mel ne Ñaaxal ca kër sëñ Muxtaar Marema Silla. Diggante boobu itam ñu baree bari jaayante nañu fa ak moom, rawatina waa Mbakol yi te seen kilifa ne ci kanam. Jaar naat fu mel ne Kokki Guy ca kër sëñ Muxtaar Samba Jóob mu mag. Waaw, noonu la woylee aw yoonu ba agsi Daaru Salaam ca Maam Si Anta, mu gàttandu ko fa, teeral ko fa, mu def fa nganuk semaine, ngan koo xam ne siiw na lool, ñëpp xam nañ ne fa mu meloon ak na mu meloon ak fa mu àggoon ci teraanga. Ba ay bis ba matee nag, ca la fa jógee dem Daarul Manaan, fekki fa maam Cheikh Ibrahima, maam Cerno Ibrahima Fati, nga xam ne lépp ci loxoom la ko tegoon ba muy tukki. Foofee la njaboot bu nekkoon, fa la ndongo yi nekkoon. Kon foofu la tukki géej gi mate, ñu bàyyi ko Mbàkke Kajoor, Mbàkke Baari, ba na ñibbisiwaatee ci njaboot gi ñu Daarul Manaan. Kon ñi ngi wàcce suñu kàddu foofu ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu wéyaat ak yéen rek ci étape bi sës ci tukki géej gi ci biir dund ku wax gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ليتوجهت ورب المسلمون إلى الذين ظلموا قبل.